Daal feeg mbëkkoo miir doo bàyyi. Ku am xaritub gunóor dangay moytu riital, ndax gunóor benn der la, boo ko riitalee mu toj. Am na loo xamante ne nañ ko moytu. Man moom yaakaar naa police dina ma yéex a duma. Ñëw leen ñu naan attaaya. Gis ngeen ko nii, fii laa toog jàpp sama njàmbur, sol sama morso tayukaay bi, def sama tuuti tee bu oyof, yor sama zel di diw, jàpp sama njàmbur. Kenn du yéen waa Sénégal. Yéen ñi nekk bitim réew, delluwaat di leen masawu coono tey wax Yàlla na ko fa Yàlla yemale, ba ngeen mën a continuer di jàppale borom kër yi, kër seen kër yi ngeen daan jàppale fii, ndax ñi ngeen yor bari nañu lool, ay jàmbaar ngeen. Faatu faatu yi, groupe faatu faatu yi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar. Kenn du yéen, gis naa partage, gis naa lépp, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Bala muy gën a gudd kon damay ñëw tàggoo rek. Ba tey li tax may ñëw di ramasser nii mooy da ngeen maa joxagul thème yi ngeen bëgg. Tey dama gis ne rek ku nekk jaxasoo na, mais xam naa ne à partir de beneen live bi di ñëw nii bëgg nañ indi benn thème teg ko nag waxtaan ci. Bu ko defee nga xam ne dañ naan lii mooy thème bi, lii la ñuy waxtaanee, fii la tàmbali, fii lay jëm. Bu dee guddit ngeen baal ma, ndax xam nga waxtaan dafa yombul, surtout nit kuy wax moom kese. Da ngay dugg ci waxtaan dem ba ca biir, leneen ñëw sa xel nga ne naa ko wax benn yoon, loolu rek la. Mais ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Mbir mi daal mooy mall mall joo gis muutay ndeyam, te dafa am loo xamante ne soo bëggul mu dal la bu ca ne, boo bëggul mu gàcce fekk la ca, arrêté ko ca ba muy teel. Nañu leen toogaat ci biir kër yi. Gis naa fi ñoo xamante ne gëj nañoo dem ca seen ndey ak seen baay ca jamonoy puusal ma toog ja, seeti wuñu woon kenn, toog ba tey ñu xam ne garage ba dañ koy tëj, ñu gàddu seeni saak dem ca garage ba taxaw naan damaa bëgg a dem suñu kër, bëgg a dem suñu dëkk, ñu ne oto yi bu mu daw bu mu lii. Man daal réew moo xam ne ku noppi dee wax rek, te li ñuy wax duñ ci xool sax wax ju raisonnable. Ñu dem ba mel ne ay nit ñu amul xel, dem ba nga xamante ne ñun lu metti rek la ñuy wër. Waa xanaa booy wër lu metti di wër lu metti ba Yàlla indi nu mu tudd ko corona gii. Coronavirus moom ñëw na, Covid 19 bii amul kilifa, ñàkk na kersa, dina dal kilifa diine, dina dal kilifa aada, jombutu président bu ko doon jomb jomb prince Monaco ba Angela Merkel la nga nee ñu quarantaine. Grâce Yàlla na la Yàlla sàmm te defal la jàmm. Yaay gor, bu la neexoon nga ne damaa siiw, damaa yor école bu toll ne IAM, mais dañ la testé nga positif, nga taxaw ne àdduna dama positif. Xam nga lu tax? Parce que da nga leen bëgg a wan que ni ñàkk taxul mu dal ma, da nga bëgg a wan nit ñi que ne salte taxul mu dal ma, mais dal na ma. Kon yéen ñi mu dalagul, dem leen ngeen toog seeni kër. Ba fi saa neex ne toog leen seen pooju ndey yi, da ngeen ne woon day saaga, du saaga. Luppum ndey lu mu lax-lax-lax ca la doom di toog, loolu olof a ko wax. Nañ leen dellusiwaat sunuy xel, bu ñu nekk ay jaayil. Réew mi ku fi jàngul français dafa am loo xam ne sax dafa ñaaw. Keroog ba ñuy génne décret ba xam naa ne nee nan ñii moom ñi ngi dem, waaye faawu ñu dajeeg ñoom. Charte buñ la teg rek faawu yet taxaw mbala amaan taxaw rek nga soogay di ko def. Man daal damay wax policiers yi ni leen bu leen dóor, bu leen xuri, di ko wax gendarme yi, kaay leen ma may leen système bi gën a gaaw. Gis nga ku ngeen ci ramasse tam bokk association ma lànk tekkee ma ñorut lekk waaw waaw liggéey déedéet damay doxaani ñëw tëdd. Xam ngeen nu ngeen koy def? Da ngeen koy yóbbu fii ci angaaru aéroport bii ngeen war a def tànt yooyu noonu pour war faa di quarantaine nit ñi, ñu bale ba mu set wicc, suñu paree raxas ba mu set, ngeen eau de javel loo leen ko ba mu set, ngeen bàyyi leen ñu ñibbi. Wala ngeen yóbbu leen ci biis yi ñu désinfecté ko ba mu set wicc, ngeen bàyyi leen ñu ñibbi. Wala ngeen yóbbu leen ci benn marché bu ñu war a tëj, ñu raxas marché ba ba mu set wicc, ngeen bàyyi leen leen ñu ñibbi. Travaux forcés par force, ndax nag ku demut àjjumay Muhammad faawu nga dem dibéeri Firawna. Maa ngi jéggalu nag ci wax ji képp koo xam ne dérangé na la, mala laal na la wala metti na la. Comprendre leen seenum réew moyens yi bariwut.
Am réew nag bu doole ji bariwut, nit ñaay amam xel. Sama maam nee na fu fa xel fu fas nekkul am xel a fay daw. Nan dawal sunu xel yi te jëme ko ci lu baax, nan dawal sunu xel yi te jëme ko ci lu rafet, nañ dawal sunu xel yi ci ragal Yàlla, topp Yàlla ak fonk sunu bopp. Ñëpp nam nañ oustaz Maodo Sylla, Imam Maodo Sylla, ndax nam ko daan waxee. Di ñaanal sunu jàmbaar ji Alaaji Basiru Jaañ Mareem Jóob, tey la basam dellu si, Yàlla na Yàlla yokk yërmandeem ci kawam. Kontaanaat naa ci yéen waa Sénégal, waa àdduna bi sax laay wax, ndax sañatuma wax waa Sénégal, ndax léegi ñëpp a ma bokk. Bigaat naa lool ci yéen, di leen wax ba léegi ne leen rek chaîne YouTube bi mooy Linguère Diop TV. Dugg leen fa ngeen abonné. Abonné yi nag yeex na, gis naa ko, peut-être da ngeen di dugg du ngeen comprendre. Bu ngeen duggee rek da ngeen di def abonné, bu ko defee ngeen mën a bokk. Ah, ñuy partager vidéo yi aussi pour ñëpp mën ci jot. Xëy na doonte li may wax sax amul solo, ndax man sama bopp moom sama xam-xam moo bariwut, waaye heureusement que yéen bëgg ngeen ma, di ngeen ma comprendre ba lu ma wax ngeen xam ne rek dofum Njóobeen bay waxati. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xaar ba léegi rek ci li ngeen thème yi ngeen di bëgg ñu di ko waxtaanee. Ci loolu rek la ñu nekk, di dabu seen bànneex rek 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 ci lañ nekk. Comme ñu ci ëpp itam dañuy ñëw di ma demander ami ba pare bëgg ñuy wax ci yenn thèmes yeeg yenn kii yi, numéro WhatsApp bi nga xamante ne bu ngeen ci jaaree di ngeen am keneen ku ngeen jot, mais bu ngeen ko jotee dina ma transférer seen ay message ba ma mën koo séddoo ak yéen. Bu dee li ci itam yet dinañ ko mën a segg teg ko nee pour mën ko génne def ko, mooy 77 899 68 49. Waa Sénégal kenn gënu leen, waa àdduna bi kenn gënu leen. Yéen ñi nekk bitim réew masa leen coono, yéen ñi nekk ci biir réew mi Yàlla nañu Yàlla may dooley poche ak dooley xel. Nañuy demee suñu xel te bañ di demee suñu xol. Nañ ko def joomu sa gis ci nañ ko waxtaane la jaare. Yaakaar naa amatuñu benn temps pour naan luy kaa bi, amatuñu benn jot pour di xaste, ndax fii koo fi yorub journalam, koo fi yorub leetaram jëm ak moom poste Médine, magaak sab journal di wër Mouhamadou Mouhamed Ndiaye pour mu revue de presse al ko ko. Bu leen koy fàtte, lu ngeen ci am doyul, dee leen ko yokk. Gis naa barki dem sama benn soppe nee na mu boy di woote del tekki jaaro yi, di ko wax ne damay def nii rek, waaye fekk na booba kii naa ba pare. Kenn gënu leen, maa ngi leen di bëgge. Ça dépend ci yéen yi damay wax ndax suba laay ñëwaat wala ginnaaw suba. Kontaan naa lool ci yéen. Fi amaani laa ba suba ak jàmm, waaye continuer leen di aimer, di partager te dem abonné ci chaîne YouTube bi. Kenn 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 du yéen. Bëgg naa leen lool.